Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakatu. Hadj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziar bi.
Oustaz Mor, yóbbalu bés bi.
Waaw Hadj Babacar, yóbbal bi day dafay ñëw rek ci jaboot joo xamante ne bii doomam day jékki-jékki rek tiit. Xale bi jékki-jékki rek di tiit, mel ni dafa am lu koy tiital, rawatina surtout buy nelaw wala bu déggee benn bruit rek fitam mel ni dafa rëcc. Loolu Hadj Babacar, dañuy wut rek benn kaasu ndox bu mënee nekk, bu fekkee xale bi toll na ci naan, ñu wut benn kaasu ndox, jàng ci Faatiha ba mu egg, def ci benn ayatul kursi, daa di wax lii may bëgg a wax: wa amanahum min xawfin, wa amanahum min xawfin, ba muy juróom-ñaari yoon. Nga wax falaa taxaafuuhum wa xaafuuni, falaa taxaafuuhum wa xaafuuni, ba muy juróom-ñaari yoon. Nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ëf ko ci ndox mi, di ko may sa doom boobu di tiit, mu di ko naan. Su fekkente ni bi tolluwul ci naan ndox, xanaa day tiit noonu, nga di ko jàng, di ko ëf ci kawam, incha Allah dana bàyyi tiitaange boobule, Hadj Babacar.
Oustaz Mor, jaajëf.